Waaw, ñu ngi leen di ziar bu baax, simna nuun a paax. Comme kam xes o ref o seereer, a seereer um layka nuun o fog a Sinig. Maxey simna nuun o kiin o kiin no gonum fo simangolum, to andnoora nuun ee o ndeɓandong nuun tena simna nuun a paax. Gen Diop Ndofène, mi yo mi Daouda Faye Diop Ndofène, nqoox ne Sinig. Oxu andeeraxama yo nana gones. I maxey ziare a nuun a paax to cooxa nuun wacuwaay nuun. Maxa gena mana layel Diop Ndofène, quartier fa na layel a Ndofène, ndeer Keur Martin fo Diouroup, no région Fatick, commune rurale Diouroup, arrondissement Tataguine. Ah waaw, laaj nga laaj bu am solo, laaj bu neex a laaj tamit, ma sawar cee tontu lool. Olof bi nag dafa setul, da ngeen may comprendre. Waaye li ma la mën a wax daal ci liggéey bii, doonut lu ñu jàng, doonut tamit loo xam ne maanaam dañ koo foraatu. Amaana mën nañoo wax ne judduwaale la. Bu ma dalee di liggéey nag, mën naa wax ne boot nañ ma sax yóbbu ma ci làmb. Képp ku dégg sama kàddu bi, dégg nga mbër bu ñu daan wax Paul Binta, ancien gloire la léegi. Kooku xam na ma bu baax, boot na ma yóbbu ma ci làmb, te boobu xale bu ndaw la, ma ne ko jëlal làmb bi ñu ñibbi. Looloo gën a tuuti nag ci la nga xam ne ñun ñu ngi koy def. Waaye nag lii doonut loo xam ne dañ koo foraatu wala dañ koo jàng ci àll ba indi ko, déedéet. Man ay li Olof Njaay naan tuur, nit nag mën naa yor tuur te jëriñu la dara, waaye nag man samay tuur dañ maa jëriñ. Yoruma ay jinne. Ke o seereer a leya mbangool teno saqum, tenom jalta yit. So yit koy fo maɗak na xoolna ba nang qac. I o kiin it ku o leya nang leya ndeerof fa Roog. Nit ki booy wax, del wax sa diggante ak Yàlla, ndax li tax mooy caméra mën na laa tiim wala leneen ak leneen, nga wax ba wax loo mënut. Waaye fii ku fi ñëw, li ma man rek laa lay wax, lu ma mënut tamit ma ne la lii mënuma ko, nga dem seeti leneen. Ndax yaa ngi dégg wax ji? Waaw kay bàyyi lii nag, mën naa ne dina am tuuti loo xam ne dinaa leen ko leeralal. Lii béjjënu néegu pap baay la ànd ak faap, lii béjjënu néegu yaay. Li séeréer naan xeet bi ñu naan o kaagaaw, man mi o kaagaaw refum, Jonaay a ndimaam. Kaagaaw nag, képp koo xam ne tey dégg nga turam, dégg nga xeet boobu, xam ngeen ne xeet boobu ku tuuti du ci judd. Ñun képp la ñuy gis koo xam ne maanaam tey dafa dee, Yàlla si taw, même bu dee ci noor. Ba fii may wax ak yow ba léegi day am. Ndax yaa ngi dégg wax ji? Kon bu ñu duggee foofu rek mën naa cee tibb lu bari indi. Waaye lii mën naa ne ñu ci baree bari ñi nga xam ne ñoo may jege fii xam nañu lu fi ne, xam nañ tamit ni may jëfandikoo ak ñoom. Waaw, da ngay ñëw wax ma li nga soxla, bu ma ci mënee dara ma ne la mën naa ci dara, bu ma ci mënut dara tamit may yebal la fu ma xam foo xam ne mën na fa dara, nga dem fa. Waaye xaalis jaraluma dara loo xam ne maanaam tey mën naa def naka tudd noonu, jamais de la vie. Waaw, parce que fii kenn dëkku fi, dañuy dem ñun ñëpp. Maanaam man nag bu ma nekkul Dakar, maa nga village, comme fi ma wax bu njëkk rek ci sama nuyoo, Diop Ndofène laa dëkk, ci quartier bu ñu naan Ndofène. Boo weesoo Caajaay, Tataguine nga ciy teg, teg ci Keur Martin, teg ci sama quartier. Ci région Fatick la bokk nag, waaye fu ñu naan Diop Ndofène, village bu ñu naan Ndofène, fa laa dëkk. Waaw, léegi nag képp ku fi bëgg a ñëw, boo ma woowee, boo ma fekkut Dakar, fekk nga ma village. Aw ma jëmuwaay feneen tamit, nekk ma tamit koo xam ne tey damay luye fii tey, suba ma luyewaat feneen. Bi ma dalee xam Dakar ba léegi, benn makaan laa fi mosoon am, muy Grand Dakar. Bu ma jógee Grand Dakar yàgg na, maa ngi fi, yaakaar naa fi léegi ma am fa 2 at. Mbindeef mosuma fee indil caaxaan, mosuma fee dund caaxaan, mosuma fee dund wuruj. Bokk mag ñu nga xam ne nag dañuy yëkkati seeni bagaas, tey nga dëkk fii, suba nga dëkk fee, déedéet. Da ngay ñëw ma wax la lu leer nga dégg ko, nga wax ma lu leer ma dégg ko, ñu jëfalante, ku nekk am li mu bëgg, noonu lay dundee. Liñ ci mën a wax mooy nit de mënut a booloo man lépp, nit mënut a booloo man lépp. Waaye nag li Olof naan xawma estomac, ulcère ak ay yokku ngóor ak ay nangam ak nangam, loolu man xawma ci dara. Waaye nag boo ñëwee ne ma man de kaaraange laa bëgg, wala lu ubbi samay buntu wërsëg, wala nga defaral ma ba ma yow man sama jëm bopp fi ma nekk, maanaam ma mën a yëg sama bopp, loolu dama koy liggéey ba mu wër. Nga feebar ñëw, dinaa xool ban feebar nga yor ma faj ko. Yaa ngi dégg? Bu dee petaaw tamit, Yàlla may na ma ko ba mu doy sëkk, loolu moom leer na ma, ak leneen ak leneen loo xam ne mënuñu koo wax.
Waaye comme ça ay comme feebar yu sew ñi ñuy wax ni ay estomac, ay biir yu métti, ay yooyu, déedéet, man xaw ma feebar yu sew yooyu, man xaw ma ko. Boo ñëwee daal, boo ne ma kaaraange laa bëgg, wala liggéey, wala bayre place, wala nga bëgg nit ki te mu nekk ne yow farata moo tax nga jóg, ba mu leer ma ne farata tax nga jóg, mën naa la cee ñaanal ba Yàlla may la ci la nga bëgg. Mu ne say noon ngay daw, mën naa laa dimbale ba say noon nga raw leen ci kulli fanin nag. Ndax képp koo xam ne tey, maanaam li may wax rek, seytaane, seytaane koy faj, seytaane, seytaane koy faj. Te man nag doon naa koo xam ne maanaam ci façon bu ne nit ñëwee na fi, waaye du tax ma jaay sama ngor mukk, wax loo xam ne nekku ci man. O seereer o refum, man seereer pur laa, du ma fen, du ma wuruj, du ma wax lu ma xamut. Fañ bo kam fañ ka bo wondu maaɓkiim o kiin de, oxa na ñoowa took lanq ke Daouda maaɓkiran. Bu dee petaaw nag, boobu moom Yàlla may na ma ko ba mu doy sëkk sëkk sëkk. Waaye kama jékki-jékki naan neeke wondoor bii, bu ma la waxoon ne suba nga dee, barke Seexul Xadim, boo yoree ay bor, demal fay ko. Ñu ci bari xam nañ li may wax bu baax. Waaw, bii moom lépp lu ma la ci wax, boo amee, bu dee suba nga dee, boo amee ay bor, bu yeboo demal nga fay ko, te xam ne li ma la wax dara du deñ. Waaw, loolu de Yàlla may na ma ko man. Te képp ku may jëfalante tamit, damay xool bunt yi ñu war a jaar ba pare, ma ne la fii lañ war a jaar, nga am li nga bëgg. Waaw, léegi nag jamono bi lu ko yàq mooy, ngeen baal ma tuuti, sëriñ si bari nañ, waaye dafa am ñu ma tuddee les faux marabouts. Waaw, les faux marabouts dafa am ay courtier. Yaa ngi dégg wax ji? Courtier yooyu nag maa ko wax de, man Daouda Faye. Courtier yooyu nag ñoo doon ñi nga xam ne tey ñoo yàq dëkk bi ba kenn wóolootul kenn. Koo wax mu ne ah, ñooñu ay dóorkatu marto lañ. Jamais de la vie. Yaa ngi dégg wax ji? Fii képp ku fi ñëw, képp ku fi ñëw, ci lu leer ngay ñëwee. Lii ngay gis nii yëpp ay nombatul la. Lii ngay gis nii yëpp ay nombatul la. Demul, amul sax dem ba naan damay essayer di nangam ak nangam. Déedéet, dangay taxaw fii, ma liggéeyal la ko, nga essayer ko, mu leer ci yow naññ. Agression bi bari na. Képp koo xam ne tey dangay bañ jaasi dugg la wala paaka wala lu mu mënti doon, barke Seexul Xadim, man Daouda maa ko wax. Ndax yaa ngi dégg wax ji? Man Daouda maa ko wax. Ndeɓandonga Sinig, ñëwal fekk ma. Yaa ngi dégg wax ji? Bu dee paaka wala muy jaasi, lu mu ci mënti doon, bu ko tiit. Waaye nag ànd ma kuy tooñ de, te saasaay bu benn saasaay ñëw fii ne damaa bëgg nga defal ma nangam ak nangam, boo fi ñëwee tamit dinaa ko xam, te bu ma ko xamee doo fi jëlee lu neex. Yaa ngi dégg? Ñi nga xam ne nag dañ may jege xam nañ li ma lay wax bu baax. Ñoxor gari, gari bam essayer anong. Xaƴa xa portable axe maaga. Gooknuwi, gooknuwi, gooknu carrément. Xa nombole xay ndetno. Ndax yaa ngi dégg li ma lay wax? Voilà, léegi nag xam nga tey nit mën naa gis jaasi ji sax yaakaar ne ñawul. Yaa ngi dégg wax ji? Voilà, xoolal. Du gis nga ko? Ati ɓaylo. Nombo baa ngi nii ci ndigam la leelo nombole. Mu ngi nii, nombo baa ngi nii. Dëkk bi bu doon tàkk sax mu génn. Gis nga nit ñi, nañ buñ nax nit ñi, nañ won nit ñi lépp luy dëgg. Man ci sama jëpp moom waxaale tuñ ko. Yaa ngi dégg wax ji? Man ci sama jëmmu bopp moom waxaale tuñ ko. Amaana nag nit mën naa wax ne kii tul na wala kii trikaal la, trikaal la. Acca nañ ñëw xool. Yaa ngi dégg wax ji? Lii nag dafa doon loo xam ne du xam-xam buñ dond, bokkul ak xam-xam bi nga xam ne Yàlla dala ko bindee won la. Man bi may doon xale bu ndaw, moom lañ ma booleeg ñaari paa yoo xam ne dañuy ngemb yu xonq cur. Tey ma wax ko ñëpp dégg ko. Ñooñu ma may jox, amut mbindeef bu mën a taxaw ci kaw suuf ne maa jox lii Daouda, maa wax lii Daouda. Amut. Ku ko wax fen nga, wala nga génn ci média yi ne Daouda maa ko def lii. Amut. Mu ngi nii, lii yëpp tey laa ko liggéey, laajal ñi. Te xam naa ne balaa suba boo ñëwee day fekk mu jeex tàkk. Waaw, waaye fii moom caaxaan newu fi de, mu ngi nii. Lii moom dama cee tayal a def sax, ndax boo déggee may xesen ak yooyu yëpp, daanaka mën naa ne bu ma tàngee rek sama yaram dañuy xesen. Waaw, waaye mais ci boy yi amu ci kenn ku mën a génn ci mbedd bi ñu labb la paaka de, mënta ne. Waaw, xanaa kay nga jël sa yoonu bopp ma lay seetaan, waaye buñ defee nii mooy loolu. Kee tëdd sama nijaay la. Yaa ngi dégg? Man nag rus naa mukk du dëkk ak samay mbokk di lekk riba wala may wax loo xam ne nekku ci man. Xale laa nag buy door a door man, comme ay waxloo ay rab ak ay waxloo ay jinne ak nangam ak nangam, dañuy wax rek. Jinne boo ko gisee sa bopp tollul noonu, barke Seexul Xadim di nga tal leneen lu dul naan damay faji ay jinne. Nañ waxante dëgg. Ay mala lañ, ay kii, ay mbindeef lañu Yàlla bind, comme ni ñu doonee ay mbindeef. Yaa ngi dégg wax ji?
Ku ko koo xam ne maanaam tey mën ngaa dem tey dem jënd fee jalan, ñëw naan damay faj nangam ak nangam, loolu yomb na. Waaye est-ce que am nga bopp bi gis mu leer nañ, nga jóg defi loolu mu doon lu antu? Lu jafee ngi noonu nag. Les faux marabouts nag, nañ may nit ñi jàmm. Li mu fi maam yi bàyyi woon ba léegi mu ngi fi. O seereer koy loogu yee roog deɓi roog fe deɓ kaaga koy oxey maada meen bo xaye. Ndax yaa ngi dégg wax ji? Waaye comme ay kiraamaak wone ay dara ak nangam ak nangam, da koo jar, jaru ko. Nañ liggéeyal nit ñi ne ñëpp gis. Waaw, maanaam li ciy wax ji mooy liggéey à distance dafa am. Liggéey à distance mooy boo ma woowee, ñi ci bëri nekk Europe, boo ma woowee, boo ñëwee mën naa laa wax ne ndax am nga mbokk bu fi nekk, kooku mën na laa ñëwal, mën ngaa ñëw, mbokk bi mën naa ñëw toog, ma jël sama temps liggéeyal la la ma lay liggéeyal, mu jox ko GP yi ñu yónnee la ko, nga woo ma téléphone, ma wax la lépp ni nga koy defee. Ndax yaa ngi dégg wax ji? Waaye comme ça nga nekk Europe, o envoyé ma xaalis, ma nekk fii ne la liggéeyal naa la, déedéet, ndax fii amuñu jot. Xaalis bi mën naa ñëw, ma gis naa somme bi, dama war a liggéey, ñu fay ma. Léegi liggéeyu ma, fay nañ ma. Boo doonee nitu caaxaan da ngay lekk xaalis ba tëdd, bu ñu waxee nga ne ah waaw, liggéeyal naa la, dugg na fii, génn na fii. Nit ñi nañ yeewu ci côté boobu. Ci ña nga xam ne tey boo amut koo ma yónnee mu ñëw fii, ma mën a liggéey, ne la yëkkati lii, ñu def nii, ñu def nii, bu ma woo. Da ngaa mën a am koo mën a yónni mu ñëw fii. Yaa ngi dégg wax ji? Ma jox ko liggéey bi, ne ko nañ ko defee nii, defee ko nii, defee ko nii, loolu mën a antu. Waaye nga toll fa nga toll, dugalal ma xaalis ne ma liggéeyal ma, man sax nangu ma ko, te ñi ma jege sax xam nañ loolu nangu ma ko. Wala dina doon koo xam ne dafa sës ci man rek mu jeex. Nit ñi buñ naxante, ndax dërëm neex na lool, waaye dañ ne benn dërëm boo ko amee, Yàlla dina la laaj na nga def ba am ko ak bi nga ko amee fan nga ko dugaloon. Lu jar a sóoraale ngi noonu. Ndax yaa ngi dégg wax ji? Nit ñi nag dañoo réeral ñu bari ci wax, dañoo réeral ñu bari ci wax. Mën nañoo wax a wax a wax ba nga yaakaar ne mbër maa ngi nii, te bu jëfee rek jëf yu kenn xamul. Liggéey da nga koy jox àqam. Nit ñi sonn nañ lool, ñëpp a sonn, ñëpp a sonn. Ñu ku jóg rek naan man de damaa dem ci sëriñ diw, li ma defal baaxul, nangam ak nangam. Les faux marabouts, ñooñu lay woowee les faux marabouts ak courtier yi. Comme nit ñi ñu ci bari ay buntu wërsëg yu ubbeeku lañ bëgg. Baaxoowuma sax di wax yu mel noonu, ndax man garab bi dama leen a xamut ci olof, ci séeréer laa leen xam. Garab yi xawma leen ci olof, ci séeréer laa leen xam. Ndax tey bu dee garab bi di séeréer naan safoy bu mu xam nga mënuma ko wax ci olof. Waaye nag képp ku dégg lii may wax, même boo jegee séeréer, na nga jege sa mbokk séeréer, nga ne ko déglul ma kii li mu wax. Muy jeune bi nga xam ne tey dafa bëgg a wut soxna, mënut a fexe ba am soxna, fu mu dugg foofu dëgër, dinaa leen ci jox vite fait boo xam ne ku ko def, wallahi alazim, at mi nga ko def mënut a dellu si takkoo soxna ak buntu bu ak buntu yu ubbeeku. Te ref xare, te ref ndaxar yaay, ci séeréer laa koy wax de, te ref ndaxar yaay. Oxu na ñaaƴa ba ge to ndan yaay, fata jiktin wiil no koor fo wiil no tew, xumin no liir. O liir ole yit na siin o gistan, xumin teen so xumin naaq ale yaay ne, so farid na to ndan kaaga. O fardangaan to ndan ke bata may, o gar xupin, xupin bata weer. O xupangaan xuɓaand ale koy, ko waaɗka a seed naar ngoor fo a seed wajan, o wisin teen so lilin no yook bata weer, o unin bata mok. O yaal ma ɓogwangaan no ndiig wala te ɓogwin no seek, seek fa waagee fag muk to o yaalum takee tew, to xana wet xa buntu of. Te mu doon koo xam ne maanaam góor la wala jigéen la, mu neen faru rab, faru rab, faru rab. Xaw ma Dakar fii naaru góor yi de, waaye maanaam foo xam ne dañu fay takk fasu naaru góor chaque jour, foo xam ne dañ fay takk fasu naaru góor chaque jour, nga wut kaane xeeñ. Kaane xeeñ yi ngay gis nii, wutal kaane xeeñ, nga wat si sa karaw tuuti, def ci biir kaane bi, dagg say we def ci biir kaane bi. Léegi nga dem ba fu ñuy takk fasu naaru góor bi chaque jour, nga suul ko fa ba mu am 4 fan. Bu dee góor la, 4 fan lay am. Bu dee jigéen, mu am fa 3 fan, nga tekki ko, nga génne ko fa nga ko suuloon, takk ko ci morso, takk ko sa ndigg. Bu dee morso bu weex la, balaa tilim nga tàggoog moom. Barke Seexul Xadim, loolu kese. Jël leen ma may leen ko ci xol bu sedd guy.